Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci Pexxe TV, andilaat leen seen émission lu xew tey. Émission lu xew tey nag nekk na loo xamante ni lépp loo xam ne xew na fii Sénégal rek, incha Allah dañ ciy daal di ñëw wax ci li nga xamante ni moom la ñu xalaat, dugg ci biir yëf yi, càmbar ko. Kenn ku ci nekk xool li nga xamante ni moom nga jàpp ne lii moo rafetoon nga def ko, wax ak aussi sénégalais yi, wax ak ñi nga xamante ni ñoo xewal lii xew. Kenn ku ne xam na ni stade bi ci Diamniadio dañu ko doon inauguré fan yi passé. Mu nekk loo xamante ni sénégalais yëpp ci kontaan, artistes yi dem, ñeneen ak ñeneen dem. Fépp foo dem rek da ngay gis teer bi fees dell, ñëpp di dem di taaral bis bi nga xamante ni moom la ñuy ubbi stade Diamniadio bi. Ñun ñëpp a bokk Sénégal, kenn ku ci nekk lu taaral Sénégal ngay wut, lu baaxal Sénégal ngay wut. Waruñoo mën a may kenn muy wax ni Sénégal lii, Sénégal laa. Adduna bi lépp dafa yaatu, muy monde artistique bi, muy monde lu mu mën a doon, lépp dafa yaatu. Mi ngi mel ni xool kaw asamaan rek, ñëpp ko bokk, kenn mënu koo tere sa morom. Kon ku ci nekk wàll wa nga nekk, rafetalal rek sa digganteeg ñi nga xamante ni ñooñu nga ko bokkal. Li nga xamante ni moo xew nag, yaakaar naa ni képp koo xam ne teew nga foofu rek ak ñi fa teewul, yaakaar naa ni gis nañ ko ak na mu demee. Ndax bi nga xamante ni sumb nañu loolu, artistes yi nga xamante ni ñoo demoon, ndax ñenn ci artistes yi ñoo nga fa woon, bi ñu ko programmé, dañu jël programme bi dénk ko ki nga xamante ni moo di Ndiaga Ndour. Bi ñu ko dénkee it, Wally Seck bi mu xamee ni war naa jàll, dafa def li ko war. Bi mu defee li ko war, li ko war mooy dafa jël clé bi nga xamante ni son ba mu war a yéegee foofu def playback, mu def ko ci ba mu mat, yóbbul ko ki nga xamante ni moo di Ndiaga Ndour. Bi mu ko yóbbulee ki nga xamante ni mooy Ndiaga Ndour yi tamit, ñu daal dem a dem a dem ba bis bi jot, Wally ci ni mu xamee xëy na monde artiste, dafa jël beneen clé, moo di daas fanaanal gànnaayoo ko. Ndax kenn ku ne xam na ni fii àddina bi, muy artiste yi, muy képp ku mën a doon, muy milliardaire bi, muy millionnaire bi, ñoom ñëpp dañuy xeexante ci seen biir. Loolu moom yaakaar naa ne yéen ñi nga xam ne yéen a jàkkaarloog man gënu leen ma koo xam, ba ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ay société di liggéey, ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay usine, ñi nga xamante ne ñoo nekk ba ci jigéen ñi nekk ci natt yeeg groupement yeeg yëpp a ci yem. Kenn ku ci nekk da ngay jéem di xeex ak sa moroom ci li nga xamante ne wàllu ngeen bokk la. Te àddina ku ci nekk rek sa wërsëg ngay jël, ak lu mën a xew rek, yemale sa bopp ak sa moroom, yemale sa moroom ak sa bopp. La nga xamante ne moom nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa moroom, te xam ne àdduna du dara, te kenn ku ne sa wërsëg ngay jël, kenn ku ne fa nga war a yegg da nga fay yegg, te kenn mënu laa baare. Waaw, mu mel ni nag bi nga xamante ni Wally Seck teew na foofu ak artistes yu baree baree bari, kenn ku nekk joué li nga xamante ni mooy heure am. Bi ñu demee ba Wally Seck war a yéeg, am naa yaakaar ni dafa xaar li nga xamante ni moom la ñu war a indi, muy son bi mu war a yéegee defee ko playback. Mi ngi taxaw, mu war a jàll moom ci boppam, mu xaar bay bëgg a dee, mu xaar dégg beneen son, mu taxaw ba boobu jeex, mu xaar beneen bi ci des, ñu tegati beneen. Bi mu xaaree xaar xaar ba xam ne déggul son wam, mu daal di xam rek li mu xam, ndax fii moom àddina la. Bu ko defee mu daal di jëlaat beneen clé bi nga xamante ne moom la daasoon fanaanal, yóbbuwaat ko fa nga xamante ne fa la ñu war a yóbbu clé yi ñi nga xamante ne ñooy def seeni son playback. Bi mu ko yóbboo ba pare sax, taxawaat na xaar lu yàgg, ngir bu fekkee clé ba mu njëkkoon a joxe dafa am gàllankoor, andiwaat na ba su boppam. Kon kooku daas na fanaanal, suuraale na lu bari. Bi nga xamante ne joxe na ko it, mu war a yéeg, taxawaat na xaar bay bëgg a dee, gisul dara, xaar na ba sonn, déggul son wam, mu taxawaat xaar, déggul son wam. Am na beneen son bu nga xamante ne moom la ñu tegoon muy jàll, mu xaar ñaari son, son wam ñëwul. Ci la wëlbatiku daal di dem ñibbi. Instant bi muy génn nag di ñibbi, keneen ki mu àndal muy xaritam bi ko gën a jege, Youssou Ndour, kooku la woo, xamal ko ni ko na ma Wally Seck xaar, man bu ma waree yéeg man ak moom ñu ànd daal di doxal. Mu xamal ko ni ko moom mënta togg ceebu jënam ba mu ñor, man ma togg sama ceebu jën ba mu ñor, ñu mën a boole man ak moom ñu yekkandoo, loolu munta nekk. Day yekk ceebam, ma yekk sama ceeb. Te loolu it waxi dëgg la, yaakaar naa ne sénégalais loolu képp koo jàngat xam nga ne li mu wax lu wér péng la, ndax Wally nekk na koo xamante ni jamono jii ñuy wax ni dafa xew, macha Allah. Fii mu toll nag, papam Youssou Ndour toll woon na fa, te ba léegi sax ma nga ca, ndax ba léegi macha Allah bu wooyee ñëpp déglu ko, waaye Wally itam bu wooyee ñëpp déglu ko. Bi Wally geddee ba dem, mer gis boppam, daal di génn di dem. Bi muy dem, Youssou Ndour dafa woo ki nga xamante ne mooy xaritu Wally bi ko gën a jege. Bi mu ko woowee, daal di koy xamal ni ko Wally ne ko bu mu dem, na ñëw toog, su may yéeg ci kaw mu yéegandoo ak man. Est-ce que Youssou Ndour Wally la war a woo, wala xaritu Wally la war a woo, wala Wally la war a woo? Am naa yaakaar ni Wally la war a woo direct pour wax ko li nga xamante ni loolu la wax xaritam bi. Waaye est-ce que woowu ko Wally itam?
Gis boppam ci ni mbir mi demee, daal di koy bañ a jël, moom itam mu wëlbatiku woo xaritu Wally. Waaye nag am naa yaakaar ni ki nga xamante ni dafa indi clé bi mu war a jouer playback, nga wax ne da nga ko fa fàtte wala da ngaa juum wala da nga ko jaawale, bu daasee fanaanal ba indiwaatal la clé bi nga xamante ni moom la indaale bi muy ñëw, ndax sóoraale yenn yi, am naa yaakaar ni waroon nañ koo jàllale mu yéeg comme sénégalais yëpp def playback am, ndax Wally xale la, macha Allah, xale la boo xamante ni mi ngi ci monde artistique bi, te it mi ngi ci góorgóorlu di ci bay waaram, te ñëpp bàyyi nañ ko xel, tubaar fakal la. Kon lu mel noonu bu amee, comme Sénégal ñëpp a ko bokk, stade bi ñuy inauguré ñëpp a ko bokk, yaakaar naa ne ni artistes yëpp yéegee noonu la waroon a yéegee, loolu moo gën a rafet. Yii nii am ku nekk naan dañuy xeex Wally, dañuy nii dañuy naa. Wally fi mu yegg Yàlla eggale na ko fa ba pare. Youssou Ndour fa mu tolloon tolloon na fa. Xëy na nag lépp loo xamante ni àdduna nekk nga ci, bis dina ñëw da ngay wàcc, sa moroom mooy yéeg wala sa moroomu doom, àddina moo demee noonu. Ba tey duñ ko fàtte ndax xam nañ ni woykat kullu fàddalin na, ndaanaan la, waaye Wally Seck instant bi dafa nekk xale bi nga xamante ni dafa xew, macha Allah. Kon yu mel noonu nañ koy bàyyi xel, bàyyi leen boo xamante ne nit ñi ñëw nañu, kenn ku nekk war a dóor sa waar, bul tànn bul seppi, ndax ñun ñëpp ñoo bokk fa fee ñu doon dem. Liñ doon inauguré ñëpp ko bokk, ñun ñëpp waroon na boole li ñu neex ak li ñu naqari. Wally Seck yéeg comme ni ay moroomam yéegee. Waaye nag loolu Wally bu mu la def dara, di courage. Loolu yaakaar naa ne yeneen ak yeneen dina xew fii ci Sénégal, te sa place daf fay nekk, te da ngay ñëw def li nga war a def, incha Allahu rabbi. Fii la ñuy yem ak yéen ci seen émission lu xew tey fii ci biir Pexxe TV.